Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Man la Dadou Camara, la révoltée, ñëwoon di tontu Ndeye Fatou Ndiaye, journaliste. Ndeye Fatou Ndiaye, foog ñu tontu la parce que mënuñ la bàyyi tamit nga nekk ci télé bi rek li la neex wax. Keroog nekk nga fi kii experte en aviation, tey nga bëgg fi nekk experte en droit. Amuñu ci problème. Nit ku mu neex nga nekk une personne transversale, am des connaissances dans plusieurs domaines, mais pour cela tamit foog nga am d'abord benn don, am prédisposition, ba pare am pas-pas wala pasteef. Lan moo tax don? Don wu di jàng, di jàpp. Prédisposition, maanaam nga am benn loo xamante ne nii dangay mën a gëstu te suñ la waxee rek nga naan comprendre ko. Mais également foog nga am pasteef wala pas-pas, maanaam jóg di ko wuti xam-xam. Weddiwuma de, nit mën nga xam aviation, xam droit, xam cuisine, xam législation yi, xam affaire ingénieur, xam bâtiment, xam lépp, mais nag nekkul n'importe qui la ko Yàlla buur bi may. Te yow nag dangaa dem ba xamatoo lu la Yàlla buur bi may ak lu la Yàlla buur bi mayut. Danga dema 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 dem ba pousser ay el lu ñu wax rek nga ne yaa ko xam. Te malheureusement saay boo waxee wax njaaxum. Te li ma gën a métti ci genre journaliste yooyu nga xam ne xamuñu dara, ñoom ñooy toog am gémmiñ gu ngand di naan waa Pastef yi, ku jóg nekk expert en ceci, ku jóg nekk expert en cela. Te yéen ñi ngeen di gis ñuy nekk waa Pastef yi, ci seen njort bu ñaaw rek ngeen toog ne dañuy wax ci tous les domaines alors que xamuñu dara. Ci seen njort bu ñaaw rek ngeen di waxee ne ay xale yi Pastef ay xale yi taxawaalukat lañ. Ci seen njort yu ñaaw rek ngeen di waxee ne xale yi saagakat lañ. Mais tey nag waa Pastef ñoo la nag nga xëcc ban toog, yow nga ne waaw, affaire kii bi c'est un délit civil. Xam nga tontu la, maanaam nit ki su nekkee dafa juum, tontu ko day yomb, mais su nekkee dafa xamul, tontu ko day jafe, parce que tellement da nga jaxase les trucs. Quand un procureur de la République s'autosaisit, procureur su demee bu autosaisiru, cela veut dire que auto procureur day autosaisiru. Pourquoi? Pour l'action publique. Donc man je croyais que action civile nga bëggoon a wax, parce que y a une différence entre l'action publique et l'action civile. Dugguñu ci affaire u délit. Action publique, action civile. Procureur bi mën na autosaisir lorsqu'il y a une action publique, parce que le procureur, il est l'avocat de la société. Saa bu gisee nit ki def na infraction, une infraction, c'est une violation de la loi par omission ou par commission. Day faatu, déglul de, ay cours gratuit laa lay jox, doo fay dara. Donc il y a ce que l'on appelle l'infraction. L'infraction, c'est d'abord une violation de la loi. Cette infraction-là, on peut violer la loi par commission ou par omission. Lan mooy violation par commission? Soo sàccee, dangaa commettre. Lan mooy violation par omission? Mooy li nga xamante ne nii loi daf la waxoon nga def ko, dafoo ko. Par exemple, non assistance à une personne en danger. Romb nga jigéen bu ëmb ba 10, taxaw di wut oto, yow nga romb kàkk sa oto, nga bañ kaa jël. Donc loolu dafoo, mais da nga bañ a def. Donc une infraction, c'est une violation de la loi par commission ou par omission, point barre. Soo jëlee loolu ba pare, ñu ne la il y a toujours ce que l'on appelle le code pénal et le code de la procédure pénale. Le code pénal, lan mooy njëriñam? Mooy wax infraction yi, viser leen, wax yan sanction la. Code de procédure pénale moom mooy organiser yan voies et moyens ngay jaar ba mun a entraîner en condamnation. Benn léegi mu am nag action civile ak action pénale. Lan mooy action civile? Action civile mooy ki nga xamante ne nii dafa yaakaar ne victime la, moom sañ-sañ boobu la ko yoon may pour mu dem def ce qu'on appelle une action en justice. Pour action en justice boobu tax ñu réparer les préjudices qu'il pense subir. Lan mooy action en justice? Dañ la ne toute personne qui se sente lésée a le droit de saisir les autorités compétentes pour que celles-ci lui disent le bien fondé ou non de sa prétention. Maanaam man yaakaar naa ne tooñ nañ ma, ma dëkk ci dëkk droit, dañ ma may ma saisir ñi nga xamante ni nii ñoom la yoon jox loolu pour ñu xool ndax li may wax nii lor nañ ma wala loruñ ma, tooñ nañ ma wala tooñu ma, muy action civile. Lan mooy action publique? Mooy lorsque nag procureur moom moo sentir ne nit ki tooñul nit, mais société bi la tooñ.
Pour mu rendre société bi justice, moom mooy def, mooy ouvrir ce que l'on appelle l'action publique. Yow nga taxaw nga ne délit civil. Quand le procureur autosaisir rek, xamal ne ñu ngi ci l'action publique. Et l'action publique, lan moo koy tijji? Ce sont les infractions pénales. Les infractions pénales mooy tijji action publique, parce que y a le code pénal et y a le code des obligations civiles et commerciales. Dans le code des obligations civiles et commerciales, ce sont des affaires civiles, ce sont des affaires yoo xam ne ça concerne deux personnes. Loolu procureur da ciy génn, bàyyi leen ñoom ñu lijjanti ko, parce que souvent ça entraîne des dommages et intérêts, maanaam le paiement des dommages et intérêts, alors que l'action publique entraîne des amendes. Amende ak dommages et intérêts. Amende da nga koy jël dugal ko trésor public. Dommage et intérêt nga fay ko sa ki nga tooñ, ki nga porter préjudice. Yow nga taxaw nga naan waaw, comme que affaire bi affaire civile la. Lan moo ko def affaire civile? Diffusion de fausses nouvelles, ça porte atteinte à la société. Bah Diakhaté, ci li ñu retenir, charge bu ñu retenir ba condamné ko à 3 mois de prison, dañu ne diffusion de fausses nouvelles. La diffusion de fausses nouvelles porte atteinte à la société. L'injure publique porte atteinte à la société. La preuve la plus palpante, Mame Ndiaye Savon, am na keneen koo xamante ni ñu ngi doon jotante, ku nekk di waxanteeg moom si wax ju ñaaw. Est-ce que nit moo porté woon plainte? Kenn porté wutoon plainte, mais ça portait atteinte à la société, parce que société bi, procureur dafa am droit protéger ko ci xelam ba bu kenn toucher sa sensibilité morale, protéger ko ci psychologie ba bu mu perturbé wu. C'est pourquoi la société a le procureur à chaque fois muy autosaisir par rapport aux infractions pénales, aux infractions pénales. Ndeye Fatou Sarr, ndey kii maanaam Ndeye Fatou Sarr, autant pour moi, Ndeye Fatou Ndiaye. Léegi yow procureur autosaisir bu mu autosaisir, donc l'action publique moo tijjeeku. La diffusion de fausses nouvelles est une infraction pénale. Les infractions pénales sont passibles de peine d'emprisonnement. Léegi infraction diffusion de fausses nouvelles bi, ça peut porter sur la société entière. Nga waxal dëgg, nga waxal loo xamante ne nii du dëgg à la société, nga waxal loo xamante ni du dëgg à une personne. Dans tous les cas, la société est anéantie, la société est touchée. Maintenant man su nekkee man nga waxal lu dul dëgg, mais diffusion de fausses nouvelles la nga jaaree ko par télé, par rajo, par internet, procureur autosaisir, man am naa sañ-sañu autosaisir encore, parce que action publique ñaar ñoo koy tijji. Xam nga yow yaa ngi jaxase infraction ak action, moo tax nga naan affaire bi infraction civile la, parce que dama bëgg a gëm ne da nga jaxase action publique ak action civile, parce que su ma jaxase gëmee ne infraction civile nga bëggoon a wax réellement, mooy que amoo benn xel, parce que mënoon na journaliste la nekk Sen TV, nit ñi di la seetaan, TikTok am ngay wax ci droit. Soo ci bëggee wax, le minimum mooy nga dem wuti code civil, code pénal, tijji xool xool xool, jël code de procédure pénale, tijji xool xool xool, daal di ko tënk, daal di mën a wax. Nga xam ne li ngay wax kat, même soo ko jàngul, da nga dem gëstu ko. Mais loolu prédisposition la, loolu don la, Yàlla may ko kenn, may ko ku nekk, dafa am ñu ko may. Te loolu Yàlla pour mu may la ko, foog mu may la xel benn, may la xol bu rafet ñaar, may la nangu ñett. Mais su nekkee sa xol rafetul, mu amoon nangu, day métti ci yow lool. Ndax lan moo tax ma ne sa xol rafetul? Xol bu rafet moo lay may nga ne man jàng naa journaliste, mais lii laa jàng, su ma soxlaa wax ci droit, damay dem xool madame X wala monsieur Y, wàcce sama xol ne ko moom la ko Yàlla may mu am connaissance en droit, ma laaj ko mu expliquer ma. Mais su nekkee sa xol dafa ñuul ñaaw, yow da ngay yaakaar ne yow yaa xam, keneen xamul. Lu keneen xam sax danga naan kii day jaay rëy làmmiñ, wante xamut ko. Te la meilleure manière d'apprendre mooy nga wàcce sa bopp ne fii laa yem ci xam-xam, leneen li ci des dama koy dem laajte ñeneen ña. Mais su nekkee ñeneen ñooñu ñëpp da nga leen jàppee ay dof, ay naxa sa kandang, yow kese yaa def sa bopp nit, doo jóg ci gàcce public. Ndax lii ngay wax tey, soo demoon étudiante deuxième année, Nga xam ne dañuy def droit pénal, droit des obligations, nga laajte ko, mu expliquer la ci lu leer ba fu xam-xamam yem. Nga dem troisième année, nga xam ne dañuy def code civil, code de procédure pénale, ñu waxal la ci lu leer nañ. Mais su nekkee da ngaa ne sama bopp moo ma doy, comme ni ko philosophe bi waxee, la pire des ignorances, c'est d'ignorer son ignorance. Ñàkk xam-xam dëgg mu ngi dugg ci, mu ngi yem ci nga xamoo ba pare foog ne da ngaa xam. Kenn ko tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Lépp lu ma xam mooy xaw ma dara, parce que nit mënta xam dara, mënta xam lépp. Tuuti ngay xam. Li nga xam nag motul sax 1% ci les connaissances du monde. Ndeye Fatou Ndiaye, rusal sa bopp, rus sa jëmm, rus sa parcours. Man la Dado Camara. Xam nga yow, ci génération 2003 jàpp 2004 ba 2005, ñoo fa nekkoon université, nekkoon ma logé woon Claudel, dañ koy wax Aline Sitoé Diatta léegi. Donc li ma lay wax nii, man xam naa bu baax ni ñuy nattee sa xam-xam, mais jaratul ma koy wax, parce que yow mi ci sa bopp yaa nattalu sa xam-xam ba sénégalais bu nekk mën a natt sa xam-xam. Donc mais comme li nga wax nii, du ma def benn débat personnel, dañuy ñëw wax ci xam-xam, ndax da ngeen di toog rek di wax ba ikat, di waxee bañeel, di waxee haine. Déjà yow li nga bëgg a défendre sax daa mënta nekk. Lu tax mënta nekk? Fee li nga bëgg a wax ne 3 mois yi da nga koy ñaawlu nii naan la yow, bu ñuy jàpp nit ñi di leen yóbbu instruction, su fa 6 mois yi weesoo ñu jëlaat leen, dafa leen yeneen charge pour yóbbu leen ñu tëdd un an, loolu fan la la fekkoon? Mais bref, c'est du passé. Action publique boobu laay ñëwaat waxaat ak yow ak infraction pénale, ndax infraction pénale moom moo mën a tijji action publique. Action publique ñaari mbir moo ko mën a tijji. Benn bi, le procureur autosaisir directement, l'action publique est ouverte. Su ko defee la victime ñëw lalu ci kii saisine procureur bi pour demander des dommages et intérêts, parce que victime bi dommage et intérêt la mën a laaj. La sanction pénale, l'emprisonnement appartient au procureur. Moo tax soo dégloo ba pare sax nga gis sa procureur moo naan nañ ko tëj nangam, ñaan naa ñu tëj ko nangam. Wa ilaa yow nga tooñ ma, man ma porter la plainte, sama plainte boobu action civile kese la mën a déclencher. Léegi su déclencher action civile, ñu xool ne yëf yi am na connotation publique, civil bi daal di tijjiwaale action publique bi, muy deux actions. Wa ilaa ñu tooñ ma, man ma saisir le juge civil, parce que man dommage et intérêt laa bëgg. Mais su nekkee ne dama saisir le juge civil alors que le procureur s'est autosaisi, ci lañ la ne le pénal tient le civil en état. Maanaam juge civil bi su waree wax, xool dommage et intérêt yi ñaata la ko war a waxee, juge pénal bi war a wax. Dañoo ne juge civil bi dafa war a arrêté ba juge pénal bi wax ba pare, ndax dañuy bañ mooy benn affaire bu concerne benn nit, civil bi wax ci lii, pénal bi wax ci lii. Léegi Ndeye Fatou Sarr, suñ la nee waxal looy wax, suñ la nee waxal looy wax, diffusion de fausses nouvelles lan la? C'est une infraction pénale qui autorise au procureur, en tant que ministère public, en tant que représentant de la société, à l'avocat de la société, de s'autosaisir. Moo tax lan lañ la wax fii? Parce que y a personne qui a porté plainte, parce que c'est pas une affaire civile, kenn porté wul plainte. Moo tax amul dommage et intérêt, amul paiement de dommage et intérêt. Lan la am? Emprisonnement ak amende. Donc foo déggee amende, c'est de l'action publique. Foo déggee emprisonnement, c'est de l'action publique. L'action civile, ça vise à réparer le préjudice qu'une personne est censée subir ou a subi. Nga taxaw télé, man dama bëgg nit des fois yenn yi, c'est un problème d'honneur, de dignité et de fierté di wax ci loo xam, nga xam ne même soo juumee sax, nit ki su lay gàgganti dina xam ne lii erreur la, naa la da wax lii, naa la wax lii. Mais di wax ci loo xam ne yow xamoo ci dara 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 dara. Ndeye Fatou sax xamoo ci dara. Fii nga nekkoon ci avion bi naan yokk vitesse ak vitesse, tëj vitesse, ñu TikTok la pareeguñ même pas une semaine, nga jàppaat naan ay infraction civile la nii naan ne la doo dem jàngi. Am da nga foog ne sa bopp fees na ba weesu nga jàng. Donc cher sénégalais, bu leen kenn nax. Lorsqu'il y a une infraction pénale, le procureur, il a le droit de s'autosaisir. Saa yi bu ko yëgee, s'il s'autosaisit, action publique mooy tijji. Action publique su tijjee ko, lan mooy am? Mooy nit ki mun nañ ko tëj kaso, mais également mun nañ ko amende. Victime bi Moom action civile am la mën a doxal. Mooy lan? Man kat, toute personne qui se sente lésée a le droit d'ester en justice. Képp koo xamante ne nii yaakaar nga ne dañ la tooñ, te condition yi nga xamante ne nii yoon mun na la ko wax pour nga mën a am droit ester en justice, c'est-à-dire nga nekk un benn majeur ba pare, nekk majeur bu capable, maanaam sa bopp bi amoo problème mu bopp, placé wuñ la sous tutelle wala sous curatelle, donc am nga sañ-sañu saisir la justice. Mais yow soo saisir la justice, benn affaire la sa yoon nekk, mooy liñ la def kenn mënu ko faj, parce que soo ñu nee dommage et intérêt, ça répare mais ça ne soigne pas. Par exemple, nit su ma mbéjee, ma porte ko plainte, xam nga mbéj bi mënatuñ ko effacer. Léegi dañ koy réparer. Nu ñu koy réparer mooy xool mbéj boobu lan la am, ban conséquence la am ci sama dund, ñu daal di ko réparer. On répare en termes d'argent. Le ministère public, quand il demande réparation ci préjudice ba nga teg société bi, il demande réparation en termes d'emprisonnement et d'amende, et l'amende va directement au trésor public. Ndeye Fat Ndiaye, dofoo ji ne jàpp la, tiggil sa xel bi, tiggil sa xel bi. Il y a Ibrahima Laye Diédhiou qui dit en termes plus. Très bien. Donc, en termes plus simples, le civil sert à indemniser la victime. Donc, fii li ma la bëgg a wax mooy même tey su nekkoon ne affaire civile, le civil, quand il retire sa plainte, taxul le civil. Tey li ma la bëgg a wax fii, même tey man soo ma defee dara, par exemple mu am viol, nga violé ma, man quand je retire ma plainte, su ma porté wul plainte, loolu mënta arrêter les poursuites. Le retrait de la plainte de la victime ne peut pas entraîner les poursuites, ne peut pas éteindre l'action publique. Pourquoi? Parce que su ma retiré plainte, dommage et intérêt yi nga xam ne dañ ma ko waroon a jox en argent pour man ma mën dampoo ko la ñuy wax xaw ma, loolu kese lay arrêté, mais amende bi day continuer, mais également emprisonnement bi day continuer. L'action publique, pour mu mën a éteindre, mooy ki ñuy topp mu dee, wa ilaa mu am ce que l'on appelle la prescription, wala mu am amnistie. Action publique bi lii moo koy téye. Prescription mooy délai yi nga xamante ne nii ci la procureur war a autosaisir pour lijjanti ko, mu bàyyi ba délai yooyu weesu. Y a ce que l'on appelle la prescription. Loolu kenn mënatu cee topp nit. Wala une loi d'amnistie votée à l'Assemblée nationale, kenn mënatu la cee topp. Wa ilaa ki nga xam ne moo def yëf yi mu dee, parce que les sanctions sont personnelles. Mais lan moo lay won ne civil ak pénal bokkul? Man tey nit su ma defee dara, wala man ma def nit dara, tey man ma def nit dara, action pénale, action publique tijjeeku, action civile tijjeeku. Man su ma deeyee, dootuñ ne ah, yow yaa defoon, comme que mënuñ laa tëj, dañuy tëj sa doom wala dañuy tëj sa héritier yi. Mais li nga xam ne dama ko yoreloon nit ki ci sama dund, man su ma deeyee, sama héritier yi dañuy hérité wul le passif et l'actif, ñoom ñooy fay bor bi. Donc l'action civile bi nga xamante ni day entraîner des dommages et intérêts, même à ma mort, sama héritier yi dañ ko war a fay. C'est l'exemple du code des obligations civiles et commerciales. Su ma ñëwee ma leb la bor, après ma dee, mais ñi ma bàyyi dañoo war a fay bor bi. Mais par contre, su ma ñëwee ma dóor la, gaañ la, après ma dee, ñi ma bàyyi, dóor boo ma la dóor, action publique la, kenn du ma ci tëj, kenn du ci tëj sama mbokk. Mais par contre, action civile gi, ki ma dóor ba gaañ ko, réparation bi, ñi ma bàyyi mun nañ leen poursuivre ñu fay ko, parce que l'héritier hérite du passif et de l'actif. Très bien, le pénal sert à sanctionner l'auteur d'un accident s'il y a lieu. Le civil sert à indemniser la victime. Très bien. Le pénal là, toujours moom affaire am mooy emprisonnement, amende, ca lay yem. Le civil, affaire am mooy nañu ma dédommager, liñ ma def nañ ko def. Looloo tax sax même su appel amee, comme l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, comme l'affaire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, buñ ko attee ba pare, ñu ne 2 mois de prison avec sursis, 200 millions de dommages et intérêts, loolu la ñu waxoon, amutoon amende. Mais su appel amee, gis nga Mame Mbaye Niang suy def appel, 200 millions yooyu la mën a demander ñu yokk ko. C'est le procureur kese moo mën a demander ñu yokk peine bi, mais Mame Mbaye Niang mënut a demander ñu yokk 2 mois yi. Donc pourquoi? Moo tax procureur bi moo dugal appel, parce que Mame Mbaye Niang su dugaloon appel, mooy li ngeen ma dampee ak li ma yëg sama yaram ak liñ ma def yemul, damaa bëgg ngeen yokk dàmpaay bi. Aïssatou, dëggal man Aïssatou, sama Aïssatou Diop Fall, temps yi dama ko may tuuti. Ndeye Fatou Ndiaye. Donc Bul ridiculiser sa bopp ci télé yi, parce que ridiculiser sa bopp ci télé yi weesuwul nga toog di wax li la neex ba pare ak ni nga koy waxee di wax bay ikkat jarut ko. Del wax ndànk rek, doucement rek, doucement rek. Fii nag, fii la ñuy toog. Y a de très bons journalistes yi nga xamante ni ce sont des journalistes, domaine bu nekk dañuy dem jéem faa wut xam-xam bu gëstu balaa ñoo wax. Mais munoo toog télé lu mu yem ni droit ngay def wax sa xalaat, di jaxase les termes, di jaxase les juridictions, lu nekk nga jaxase pare foog ne tu es un excellent journaliste. Foofu laa jaaree dugg ci Bougane. Bougane, bàyyi, bàyyi, génnal ci li nga nekk. Bougane, on te dit arrête, parce que toog nga fii di victimiser wu naan man Macky Sall moom laay njëkk a bañ, moom pas bañ le mot bañ sax utiliser ko waa xaw ma tibb tànk Macky Sall, du ma mës a ànd ak moom, man naturellement anti système la. Mais lépp loo mës di def day wone ne yaa ngi ne farañ ku laayu ci biir système bi. Benn bu ñëwee dañuy créer Yewwi Askan Bi, yow yaa fa toog di wax affaire couleur yeeg affaire nii, fexe nga ba bëggoon a tas dynamique yu Yewwi Askan Bi. Ñu dem élection, ku nekk ne kii laay jàppale, ñu recalé la, yow nga ne da ngay xaar deuxième tour. Ba tey yaa ngi toog sa ban jaaxle di xaar deuxième tour. Ñuy wax waxu impôt, nga xam ne loolu moo gënoon a indi ñu bëgg changer système bi, impôt yi nit ñi fay ko. Fexe nga ba sa tour nekk ci, toujours yaa ngi joué victime. Te xanaa xamoo ne dox ci boppu sénégalais yombatul, dox ci boppu sénégalais bi moo yombatul. Li ngeen di wax ni yépp pour bañ a fay impôt la, mais dee fay impôt, dund fay impôt. Te da ngeen yaakaar, maa ngi dégg ñu naan waaye jar na sax ñu tëj société. Kenn du ko tëjee noonu de, da ngeen di fay impôt par force doole mbaam. Lan moo tax man jàngalekat ma war a fay impôt, kële nekk ingénieur wala fay impôt, banquier bi fa war a fay impôt, journaliste yi ngeen ne du ngeen fay impôt? Ba pare moyen de pression bu ngeen bëgg a utiliser moo salte, moo tilim. Mooy maanaam nañ nekk rek chaque jour rek ñu xëpp lu ñaaw ci gouvernement bi, chaque jour rek ñu xëpp lu ñaaw ci gouvernement bi. À un moment donné dinañu woo dugal dara suñu gémmiñ. Lan lay dugal suñu gémmiñ? Mooy, excusez-moi, ma naan tuuti. Li ngeen bëgg a utiliser rek pour bañ a fay impôt mooy les anciennes méthodes. Mais le président Ousmane Sonko devenu PM waxoon na ko, nee na am na yenn yoo xam ne ça marchait avec les petits présidents, mais actuellement ça ne marche plus. Tijji sa organe de presse, xëy ci goru nit ñi di wax luy dëgg ngay wax, lu dul dëgg ngay wax, lu la saf nga wax. Soo paree di ko def, di ko def, di ko def ba benn instant après gouvernement bi woo la, jox la benn poste de conseiller wala dara, léegi nga tëj sa gémmiñ, wala mu baal la say impôt, nga tëj sa gémmiñ di ko ragg. Ñun soxlawuñu loolu. Ñun ñoo soxla presse bu taxaw ne jot du ko daala, lépp lu ñu def lu bon Pastef dénoncé leen ko. Ñun dañoo bëgg loolu. Ñun ay démocrate lañ, ñun ay démocrate lañ. Mais nag malheureusement pour vous Pastef, pour nga dénoncer dara ne lii dafa bon, foog nga wuti xam-xam, am ay chiffres, am ay argument, am lii, am lii, nekkatul leneen. Li ngeen xamoon ne moo nekkoon seen sànni tàcc mooy Adji Sarr, dañ leen ko may sarax. Ousmane Sonko da leen ko may sarax. Su ngeen jommee rek, waaye Ousmane Sonko moo fi waxoon gat sa gat sa, Ousmane Sonko moo fi dàmp dàmpalu. Tey képp koo jël muy journaliste wala muy waa APR boor bële, loolu rek ci journaliste yi nga xamante ne nii ay journaliste alimentaire lañ, benn lay rek: Ousmane Sonko moo fi dàmp dàmpalu woon, Ousmane Sonko moo fi waxoon gat sa gat sa, ñaña ñi ñaña ñaa, loolu kese moo nekk seen lay. Mais xam leen ne journalisme ngi doog a am liggéey. Xam leen ne heure jot na journaliste toog bu 3 heures du matin bañ a nelaw, parce que débat bi mooy technique, débat bi mooy basé wu ci connaissance, dootul basé wu ci ay balivernes, dootul basé wu ci ay kii, comment dirais-je, ay faits divers. Par force doole mbaam, ku bëgg a nekk journaliste, garder sa dignité de journaliste, garder sa honneur ak sa crédibilité, da nga wàcc nelaw tuuti, jóg taal sa ordinateur di jàng, wala nga jóg dem seeti borom xam-xam di jàng pour nga wax ci, parce que dootoo ñëw rek naan mbecc mbecc mbecc. Xam nga temps APR moom dafa yomboon, kenn xamul dara waa APR. Soo ko defee kii day wax mbéj mbéj, kii appuyé ko. Ñun waa Pastef suñ génnee di wax, ñu gaaw tëj ñu, parce que noonu la fi woon. Ngagne Demba Touré bi mu taxawee ak maître Diouf di bëgg a wax droit bu leer naa ñu créé ko kaj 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 dem dëj. El Malick bu mu taxawee fas yéene leeral bopp nit ñi di wax xam-xam bu leer naa ñu, kaj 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 ñu créé tëj tra takk bracelet. Kii nekk président tey, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, bu mu commencé di wax ay débat yu leer nañ, ñu cag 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 benn post Facebook dem tëji.
Ousmane Diagne noonu, ñoom Aji Ndaw noonu, ñoom Zara noonu, parce que waa APR amuñ woon fiti déglu kenn, parce que xam nañ ne soo dégloo rek ñu dóor leen ci xam-xam, muy seeni journaliste, muy seeni ministre, muy seeni député, amuñ tus ci xam-xam. Soxor, iñaan, iññati. Mais soxor dina leen rey, iñaan dina leen rey. Xam nga yéen lan lañ mën ci yéen? Bàyyee nañ leen seen sànnu tàccu. Seydina Ousmane Sonko moo demoon dàmpalu ji, te su ngeen amoon jom sax, muy waa APR, muy certain presse, wax ju da ngeen koy bàyyi. Taxaw ngeen ne wii ñun dañu fal koo xamante ne nii day dàmpu ji. Am na genn géwél yoo xam ne waxoon nañ ko, mooy ñu doon topp Macky Sall. Am journaliste yu ko doon wax, am waa APR yi ngeen ko doon wax, ngeen wax ko ba pare ñu tuddee ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ngeen continuer di ko wax, ñu koy gën di bëgg, mbooloo ma di gën di bëri. Ngeen aay ko nekk député, mu fal ay député am. Ngeen ne du ngeen découragé, du ngeen sonn. Ngeen continuer ne nañ gën a jaxase, mu nekk maire. Ngeen ne déedéet, suñ jaxase matul, nañ gën a mën a jaxase, nañ ko internationaliser, nañ ko sosal. Ngeen di def nit ñi di ko gën a bëgg. Ngeen ne léegi nag nañ def suñu sànn tàccu, nañ gëmmu dóor, nañ ko jël rek ne ko ñaax dugal ci kaso bi. Ngeen ne ko ñaax dugal ci kaso bi. Seydina Ousmane Sonko utiliser waate boppam di génne ay vidéo. Ngeen naan vidéo yi prison la ko defee, këram la ko defee, kii xanaa jinne la. Mu ne tekk di leen xool. Macky Sall dema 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 dem ba xelam yedd ko, mu bàyyi fët fëtam, xelam yedd ko, mu xam ne nag man mii yoon bi may dugg, ku mu ko digal damay nax, maa ngi dem yoonu sankute. Mu génne leen. Ñu ne nañ fexe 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 bu nekk candidat. Ñu fexe ba du nekk candidat, mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye, son jeune frère Bassirou Diomaye Faye, doomu njaga ñaaw bi, ku baax, ku yaru, ku Yàlla baaxal. Mu ñëw falu nekk président de la République. Mu faloo nekk président de la République, su xoolee Ousmane Sonko, mu nga gis ci moom grand frère bu mu bëgg, grand frère bu mu am cofeel ci moom, grand frère boo xam ne ñoo bokkandoo liggéey bi muy métti, mu jël lu yem ne doom tuddee ko ko, grand frère boo xam ne ñoo bokkandoo jël parti bi, kii nekk un, kii nekk deux, grand frère bi nga xam ne ñoo bokkandoo tëddi kaso, mu jël ko def ko son premier ministre. Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii kenn xamul waliwu la, kenn xamul, mais lu ñu leer ba nitu Yàlla la. Miñ ko ne doo nekk candidat, mu ne lekkuma ci cere bi, dinaa ci xëpp suuf. Loolu la ñëpp doon def, mais man duma ko def. Xam nga man nan laay def? Munuma cee lekk, dinaa jox keneen koo xam ne dina ci lekk. Yëf yi bato dong la, gaal dong la, kii su munta joow rek keneen joow. Mu xool boppam, xoolaat boppam, xam ne ñu ko wër yëpp ay góor lañ, ñu ko wër yëpp ay borom baax lañ. Mu ne joxoñ naa sama jeune frère bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ne leen man maay Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñu demee ci politique boobu, maay Diomaye, Diomaye mooy Sonko. 54% des Sénégalais, lan moo leen neex? Na Diomaye am jikko Sonko, na Sonko am jikko Diomaye, ñoom ñaar nañ nekk ay complice. Ñu jóg voté loolu, kii nekk premier ministre, kii nekk président de la République. Waa ngeen ne président de la République dafa bàyyee rôle yu bëri le premier ministre, premier ministre bi mooy buur di bummi. Mais Macky Sall moo nekkoon buur di bummi ba tax, Macky Sall moo nekkoon buur di bummi ba tax benn ministre mënut a feeñ, benn premier ministre mënut a feeñ, parce que yéen a topp naan ko Sall ngaari lam tooro lam tooro, ba mu foog ne buur la. Kon arrêté leen, réglé leen. Te gis nga presse, mu ñëw ci presse bi, parce que temps yi woo nañ fi ay nit, defe naa bàyyiwaat nañ tout ça pour des informations. Mais des informations mun na taalu réew. Soo leen xoolee les Mille Collines, defe naa Mille Collines la, ñoom ñoo doon suscité benn en ci population bi ba génocide am. Ñaata at lañ leen tëj? Ñuy perpétuité, ñi ay 30 ans de prison. Dinañ leen bàyyi fii. Yéen bañoo leen Sénégalais yi dee, bañoo leen Sénégalais yi jàmmaarloo. Lan ngeen bëgg? L'essentiel, soit état bi na abdiqué, baal leen seen impôt, bañ leen fayloo impôt, noppi di leen guuxal, ngeen wax jàmm. Dafa ko ngeen taal réew mi, du ngeen taal réew mi. Bah Diakhaté nag moom, man personnellement, pour man 3 mois de prison dafa tuuti, te gëm naa ne 3 mois de prison bi, c'est par rapport à une infraction précise, muy diffusion de fausses nouvelles. Mais plainte yi ko fa fekkaat yëpp, dinañ ko génnewaat ci cellule am, enquêtaat ko, parce que defaat nañ ko beneen mandat de dépôt. Xam nga ci kii bi, imam Babacar Mbuub la, defe naa kooku dinañ ko defaat yeneen mandat de dépôt. 3 mois yi day pare, ñu attewaat ko.
Ngeen nekk fi, yéen war ngeen a taxaw sax di am xolu naan 3 mois dafa bëri nii naa ne la. Yéen nit ñi tëdd un an de prison, atte wuñ leen, gisuñu juge, gisuñu dara, xëy xëy bàyyi leen. Jour bu leen Macky Sall di bàyyi, parce que Macky moo leen jàppoon, moo leen bàyyi, dañoo taxaw buntu prison de parce que ñuy génn mel ni ay jën yuy génn, kat xamul lii lu mu doon. Yabaate, yabaate, yabaate. Mais réew mi day changer par force. Par contre, gis naa keneen ku sant Sow. Gis nga kooku, le procureur, il est temps mu autosaisir, parce que discours yi muy def, c'est des discours de haine, des discours de séparation, di naan Macky Sall fu pël nekkoon mu teggi ko, day dépolitiser, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Yow am nga gàcce. Gis nga, am xarit bu dof, am noon bu yeewoo ko gën, parce que soo neen fu pël nekkoon, kon maanaam da nga bëgg a wax ne Macky Sall dafa jëloon pël yëpp teg ko fa, Ousmane Sonko ñëw di teggi pël yi. Ñun Sénégal xamuñu loolu. Sénégal, joolaa mooy pël, pël mooy joolaa, séeréer mooy tukulóor, tukulóor mooy séeréer. Gis nga ñun lan lañ xam? Suñu xeet bi suñu bokkul tooñante. Waaye xoolal ma séeréer bi ak raakaaju, waaye kii de sama mbokk bambara la, eh déggal baat bi, kii de mandenk la. Loolu la ñu xam, tooñante, te ca la ñuy yegg. Te loolu mënoo leen ko def ci bopp bi. Gis nga man mii di wax ak yéen, xam nga Somone laa nekk. Suñ coordinateur communal Ajuma Sow la tudd, daa weex tàll, macha Allah, pël la, mooy suñ coordinateur communal. Suñu secrétaire général pël la. Te Ajuma Sow, ku ko xam, waxuma la lu muy servir Somone de, mais fa ka Ousmane Sonko teg, ngeen xam ne sori na. Yéen a xam loolu, yéen a xam lu bon, yéen a xam lu sew. Ñun du ngeen ñu jaxaseeg pël yi. Pël yi sax ñoo ko njëkk a bañ. La preuve, pël yi ñooy jàpp di leen kii. Xam nga kañ nga yëy sa bopp, dem nga ba ci yàgg ne ko neddo ko ba dum, ni ñu koy waxee ci joolaa. Kon ce qui veut dire que affaire yu xeet amu fi. Yéen ñu fi indi woon affaire xeet, neddo ko badum, joolaa bi, tukulóor bi, pël bi, sara xolle bi, tubaab bi, koo laaj mu ne la neddo ko badum mooy nit mbokkam, parce que yéen a ñëwoon rek di ko wax nii, parce que da ngeen xamoon ne justice amutoon benn autorité ci yéen, parce que Macky Sall ak ngandaayam moo jëloon concom yu diis teg ko seeni dossier. Ngeen di saaga, di xaste, di appeler à la violence, lu nekk ngeen def ko. Tey ngeen taxaw di am lu ngeen di wax, muy journaliste, muy activiste. Man activiste yi, activiste républicain yi, insulteur républicain laa leen tuddee. Waaye xanaa lu soof Yàlla jeex. Ndeye Fatou Ndiaye, lu soof Yàlla jeex. Am na réew mi nu mu doon demee, yenn yi même am nañ seeni diplôme sax, duñ nekk ci yenn télé yi, parce que télé dañ fa soxla débat de qualité, ngay wax ay argument. Mais yow tey Ndeye Fatou Ndiaye, ku mel ni Ndeye Fatou Ndiaye su toogoon invité benn juriste. Ma sœur Daour Wade, ma sœur Dadou, ce Sow dont tu parles est affolé. Il ne sait plus mettre la tête. Typologie de Suzanne Camara. Effectivement, bon, je ne sais pas dafa affolé wala dafa bëgg a bés bu Amadou Ba di créer parti bi, jël ko ni kii waxkat la, naa ko teg ci première ligne bi, xaw ma. Mais dans tous les cas mën nañ ko may muy wax waxu dof, mais bu mu fi indi affaire pël yi dañ leen a teggi, ñii dañ leen a teggi. Ñun, nous avons manifesté notre volonté de vivre dans une communauté paisiblement et de manière harmonieuse. Nañu xuloo, nañu xeex, nañu rayante, mais kii pël la, kii bambara la, kii joolaa la, musuñ kaa xam te duñ ko xam ba benn yoon. Macky Sall moo fi ñëwoon jël grain yi pël, joolaa, tukulóor, bu fee jiw affaire ethnie. Sénégal yi am fulla, am fayda, am jom, bañ na ko demal fala neex ak say affaire xeet. Te Macky Sall moomu Oui, absolument, le retrait d'une plainte ne saurait éteindre l'action publique. Tout dépend du ministère public ou du parquet. Effectivement, retrait plainte bi, ça arrête juste les réparations yi nga xam ne dommage intérêt yi nga xamante ne nii le coupable waroon na ko joxe wala l'auteur de l'infraction waroon na ko joxe, mais l'action publique dara du ko éteindre. Li ma la wax mooy ndey dee wala prescription am wala amnistie am, loolu moo koy éteindre. L'action publique su xasee ba déclenché wu, yii moo ko mën a éteindre. Ndeye Fatou Ndiaye moom, man damaa taayee ci moom, ndax ñëpp xam nañ ne waxu dof lay wax, waxul ci xam-xam, waxul ci dara, day wax sa xalaat rek. Mais dëkk Macky Sall dëkk wax sa xalaat la woon. Bougane Gueye, demal wuti de vrais journalistes nga teg ko ñu mën a débattre. Wutal des chroniqueurs judiciaires, am na, wutal des chroniqueurs judiciaires, su ko defee nga xam ne dañuy ñëw taxaw di la wax ci affaire droit, di ko teg ci loi ak article. Mais jël nit koo xam ne xamul dara, waya waya la, teg ko sa foofu, mu nekk fa, tey mu wax avion bi, suba mu wax justice, jógee ci avion daanu ci justice, kenn xamul lu Ndeye Fatou Ndiaye di wax. Donc c'était une parenthèse, parce que tëjoon naa ko, mu dugg ci Ahmed Suzanne Camara ak sa Sow laa, dama fàtte tur bi.
Ñaar moo mën a am: mun na affolé di wax, di wax, di wax, parce que moom sax dafa tekki wutoon dara APR, wala tamit mun na ko def de manière réfléchie, ne naa wax parce que fa mu nekk nii APR ci tasaaroo la jógee, comme que day tasaaroo. Ñaar moo mën a am: certains responsables dinañ créer seen parti, suñ koy créer seen parti, ñu wax ma ci poste bu am importance, wa ilaa mu leer ko ne waxuma laa tëj rek, ñi ñuy tëj nii ñu ndaw la, ministre yi sàcc xaalis, ñu sàccoon xaalis ci gouvernement Macky Sall, ku nekk am ay milliards. Bés bu ñu commencé di leen jàpp, dañuy soxla ay influenceurs yuy nekk ci télé yi ak rajo bi ak internet bi, wala nekk tribunal di def bruit médiatique. Mu ne naa wax wax bu fort, su ko defee boobu temps ma mérito ko, ñu jox ma ko. Parce que dégg ngeen fi affaire Pape Malick Ndour, ku live ne bokkoon nga ci chargé de mission bi, te comme que ay nit ñu dof la am, kooku naan waaw, chargé des missions fayuñ ko, fayuñ ko togolais, fayuñ ko gabonais, sénégalais lañ ko fay. Loolu lañ doon wax, fayuñ ko dara. Mais bien sûr sénégalais lañ ko fay, mais le fait que ñu jël xaalis réew mi fay ko sénégalais, cela ne veut pas dire que fay bi légal na. Lan mooy chargé de mission ñu am 150 000 lañ doon joxe? Est-ce que un ministère de la République am na droit joxe 150 000 pour nekk nit nekkal ko ci réseaux sociaux yi? Te ay ñooñoo ma ko wax te génnul weddi ko. Mais nag fu may tëjee ba fay tëjee, man le procureur bi fi nekk, bien vrai que infraction yi bokkul, parce que Ousmane Sonko dañoo waxoon diffamation, xaw ma injure publique, xaw ma nu ñu ko waxee woon sax, ñu defa ko 6 mois avec sursis, fii ñu def 3 mois ferme. Bien vrai que plainte amul, kon mënuñu génne dommage intérêt. Mais procureur, kan moo demandé woon 200 millions de dommages intérêts yi ak ban jugement ko accordé woon? Sénégal bu muy Sénégal ba tey, xanaa yàq der ñu fayeku la 200 millions moom mu fii soog a am. Mais heureusement, li ñu neex rek mooy c'est le même procureur, les mêmes juges ñoo fi nekk doon atte feele di atte fii lii dans la même république. Ñun ñu ngi xippi suñu bët di xool. May wax waa affaire yi nan waaw, sénégalais bu ñu xam du woon sénégalais bu soxor, du woon sénégalais bu iñaan. Nit su nekkee ci jafe-jafe da nga ko war a ñaanal, wante léegi nit ñi dañuy jubilé ci bànneexu ci jafe-jafe nit ñi. Waaw, Yàlla moo ñu gën a baax, gën ñoo am yërmande, moo ñu bind. Képp ku ñuy yërëm, Yàllaa ñu gën a yërëm. Mais Yàlla sax dafa établir ay sanctions ba dem ne ku sàcc ñu dagg sa loxo. Ñenn ñi duñu kontaan quand des ministres se permettaient taxaw, parce que xam naa Antoine Diome, xam naa kii way, kii mooy saaga, affiche ko Facebook, ñu jàpp kooku tëj ko 6 mois, jàpp nit ñi di leen violenté, ñii naan torturé nañ ma. Ñu toog xam ne Yàlla mi nga xamante ne lu ko neex jeex, Yàlla jeexal ko, ñu leen di jàpp, ñu toog di ko yërëm. Man de personnellement, man Dado Camara la révolté, je prends toutes mes responsabilités, je ne vais pas entrer dans une fausse hypocrisie. Yërëm naa ko, yërëm naa ko leen. Ndeyu jàmbur yi lañ doon saaga, bàyyi jàmbur yi lañ doon saaga. Ba jaxate, imagine yoo xam ne imaam lañ koy wax toujours, mu ngi sol bàyyi laat yëre yu jot, nga taxaw di ko waxal wax ju ñaaw yoo xamante ni kenn bugg cee dellu, di jaay xeewantu, di jaay xamadi. Ngeen ne après nañ leen yërëm, ku wax ngeen yo sa xol day jeex sax. Man live bi maa ngi doon wax ne Ndeye Fatou Ndiaye laa doon tontu, mais finalement kii naa sax, jàll naa sax, parce que Sénégal soo xasee tijji sa kii rek da ngay jàll. Mais le Sow laa moom, xaw ma dafa tiit, xaw ma tiitu. Le procureur a l'obligation de s'autosaisir, parce que procureur en tant que défenseur de la société, lépp loo xamante ne nii day tas société bi, day tax société bi bañoo, daf ci war a dëgg tànkam, taxaw ci, xar ci tànk tubayam. Te Sow moomu li muy wax nii, mu ngi bëgg a tas société bi, mu nga bëgg indi affaire xeet, te nag du am. Heureusement que ñun ñoo ëpp loolu. Fii koo fi dem yow, raar na ku am joolaa say xarit yëpp nekk joolaa. Soo nekkee joolaa, sa xarit kii pël la, kii séeréer la, ngeen di tooñante: maa ngi dem sama kër séeréer bi, maa ngi dem sama kër géwél bi, ah tey sama kër géer laay dem. Ñun loolu la ñu xam, Yàlla moo ñu ko bindee. Mais Macky Sall moom dafa bon, yées, ñaan ñetti jël Sénégal bi ko jox lépp mu bañ ko, lépp luy musiba mu samp ko fi, parce que benn chose moo ko intéressé woon, naa des au pouvoir. Macky Sall jéem nga fi indi affaire xeet, sottiwul. Macky Sall tax nga ay nit dee fi, sottiwul. Li nga def lépp lu bon, Yàlla boo xam ko du la ko xaaree alaxira, société sénégalaise du la ko xaaree fii. Te ba tey tax nga follee ko, te doo am bànneex ba àddinay tukki. Yow doo am bànneex ba àddinay tukki, parce que li nga rey ci sa nguur dina la ante. Su nekkee ne tu as la conscience élastique ba dee yooyu, tu t'en contrefiches, tu dis que ce ne sont pas des Sénégalais, ce ne sont même pas des merdes, ce sont des sous-merdes, parce que noonu ngay xalaatee yow. Pour yow, yow kenn yaa baax, ñu ci des matuñu sax merde, ay sous-merde lañ. Su nekkee noonu ngay xalaatee ba doo gént. Mais Macky Sall, le karma existe.
Sa doom da nga ci gis lu la métti te doo ci mën dara. Sa jëmm da nga ci gis lu la métti te doo ci mën dara. Te loolu su amul ma xàcc. Menacé wu ma la, Yàlla moo existé. Te Yàlla moo ne doo jàpp sama jaam yi daf leen lu leen lu bon, toroxal leen, te yaa ngi ciy gis, yaa ngi ciy gis dara. Ñi nga àndaloon tey ñoo taxaw ci réseaux sociaux yi di la xas, te ni ma la xamee, tellement orgueilleux que tu es, tellement fier que tu es, sa xol bi mu ngi bon te mënoo ci tus, sa xol bi mu ngi vinaigre te mënoo ci tus. Yaa ngi na ay ñi su nekkoon sama temps capté naa leen. Ñu ngi nii di taal suñu réseaux sociaux yi di la naan Macky Sall yaa bon, Macky Sall yaa iñaan, te amatoo benn loi bu la protéger. Tous nada, rien. Le pire, ñi taxoon alalu réew mi ñu koy naax saayal di leen ko jox, ñoo taxaw di la yëkk keteme. Ñi taxaw bëgg laa défendre, say journaliste amuñu pepp doole. Saay bu ñu waxee gone yu Pastef yi nga xam ne ñoom lañ ne ñoo réew, ñu taxaw démonter ko. Nga xam ne ay kankara la waroon, xam ne ay traître la waroon, ndaxte ñu ngi lay trahir te doo ci mën tus. Loolu rek mooy sa première naqaru xol, nga war a ravaler sa orgueil, ravaler sa fierté. Sa deuxième naqaru xol mooy ñu topp la pénalement. Sa troisième naqaru xol nag mooy sa gàcce, mooy la France et le Maroc naan la génnal ci mbirum Sénégal. Ngay wax, nga dem ba sa réew mënatoo cee wax, nga naan la génn ci, ñëpp di la tutoyer dans le monde entier, kenn joxewu la exemple foo toj. Loolu dina la métti yow Macky Sall. Man nii laa gisee sa fin nii, xam ne dinaa reetaan, dinaa xàqataay. 3 at yi mujj li ma tëdd sama néeg yuuxu ko jooy bay xixat. Macky Sall, nii laa koy seetaanee nii muy ñëw ci yow. Le plus mauvais président, le pire président que le Sénégal n'a jamais connu. Yéen Ndeye Fatou Ndiaye ne génn leen ci li ngeen ne. Macky Sall bon gi mu bonoon, soxor gi mu soxor, iñaan gi mu iñaan noonu, jubadi gi mu jubadi woon, moo taxoon mu jàpp certains presse naan baal naa leen seen impôt. Waaw, soo def demee ba sa dëkk, képp ku dëggu du la jàppale, képp ku jàng du la jàppale. Ñan ñoo lay jàppale? Mooy ñu dëgguwut ji, ñu jàngul yi ak ñu jubuwut ji. Par force nga baal presse bi seeni impôt pour ñu mën laa jàppale. Waaye Macky Sall, xam nga ne Yàlla du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcce rideau. Moo tax bu Yàlla xamee ne certains patrons de presse, Yàlla duggal na ci seen xol dof, bon, iñaan, ba nga mën leen a jënd, ñu am ngor gu ñuy jaay di ko wantee ñu jënd ko. Walfadjri taxaw ne man de du ma def loolu, damay wax dëgg. Ngeen fatt ko, tëj ko, nangu licence am, lu nekk ngeen def. Mu des Xalaat TV bu ñuy yee, ñeme wut a fee, ñeme wut a wane boppam, ndax da ngeen a bon, da ngeen a soxor, jàpp journaliste yu gore yépp di ko tëj. Macky Sall, Yàlla toog di la xool ne la soo paree ma daane la, jël la. Mu ngi noonu. J'appelle les autorités à ne céder à aucune pression, le pays va changer. Madiambal doit payer 91 millions d'impôts et seulement pour l'exercice de 2020 2021. Madiambal moom par force doole mbaam day fay fa mu nekk nii. Looloo tax muy wejejeje wejejeje wejeje pour ne wii dëkk bi amul liberté d'expression, damaa wax ñu jàpp ma. Kooku moom damay ñaan Yàlla na wax lu ko saf, buñ ko jàpp. Moom dañ koy jàpp pour enrichissement illicite, dañ koy jàpp pour ñàkk a fay impôt, dañuy bloquer ay comptam. Su ko neexee mu tëj, yëkkati ay immeuble ci naan man journaliste la. Madiambal lan la fi wax lu convaincre nit? Moom benn bëgg-bëgg la am, boppam la ko bëgg. Suy wax dafa am ñoo xam ne Yàlla mooy def ci ñooñ loolu. Dangay wax sax nga neex nit ki mu di la seetaan, mais Madiambal même toog di ko seetaan doo ko mën. Ni xol bi bonee, loolu moo mu génn ci jëmmam. Nu xol bi ñaawee moo génn ci jëmmam. Parce que yow taxaw lu yem ni sa moroomu doomu aadama, mu wóor la ne li ngay wax du dëgg, nga bëgg a bind ne way en 2019 dañ ko bettoon. Tous vos problèmes, c'est des problèmes de cul. Tous vos problèmes, c'est des problèmes de faits divers. Ngeen yaakaar ne da ngeen téye noonu dëkk bi en haleine. Du am tey, du am ëllëg. Aucune pression la état bi. Macky, yow tamit nag, ku xam Seydina Ousmane Sonko, peut-être Diomaye sax xamuñu lépp ci moom, parce que nekkutoon au devant, dafa jékki-jékki rek Yàlla dimbale ko ak dimbalu Ousmane Sonko ak dimbalu ñëpp, mu nekk président. Te fi képp ku fi nekk président, Yàllaa la dimbale te am na foo jaar. Waaye Ousmane Sonko mu ñu xam ci fulla ba ak ca fayda ba, sëgëm temps bu muy nekk opposition, armée jàkkaarloog moom, gendarmerie jàkkaarloog moom, police jàkkaarloog moom, justice jàkkaarloog moom, nit. Mais plus précisément muy xeex ak koo xamante ne nii il n'a ni foi et ne connaît aucune loi, muy Macky Sall. Amul gëm-gëm, amul tokk gëm-gëm, xamul benn yoon, lu ko neex la xam, ba pare boole ceeg soxor. Parce que nit sax mën nga bañ a am gëm-gëm te sa xol rafet. Am na ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, mais seen xol rafet na. Mais Ousmane Sonko daf ko sekkoon na koo xam ne gëmul Yàlla, xolam ñaaw na, xamul yoon. Parce que nit léeg-léeg sa xol ñaaw te nga xam yoon. Léegi su ko defee nga ne ah non non, la loi ne m'autorise pas ça. Mais soo xamul yoon, gëmoo Yàlla, ba pare soxor jàkkaarloog yow day métti. Mais Ousmane Sonko ci àll bu lëndëm boobu la xuus jàll.
Bu àll bi la demee ba kenn ñemewu fa, Macky Sall di bumb ni gaynde, di bumb ni gaynde. Ku wax mu tëj. Ci la ko Ousmane Sonko ne ko Macky ne ma jàkk, ma ne la jàkk, aw ma benn pepp ragal, dinaa jàkkaarloog yow. Ñu jël ko, commencé ko 2021 ba 2024. Kan moo daanu? Macky Sall la ñu yëkkati ba biir weex, ñu teg ko ci suuf, mu abdiqué ne def naa amnistie, juboo, jënd glace, mais du la ci génne. Yaa jënd glace, ñun ñoo jënd safara Macky Sall. Avec Macky Sall jënduñu glace, maslaawuñu. Avec Macky Sall, fu musiba xëy yàlla na fa jàmm sori, dañuy jàkkaarloog moom. Munoo rey suñu doom yépp, tëj ñu kaso, ku nekk nga xamal ko kaso, ku nekk nga xamal ko kaso. Dem ba dernière minute ne wey amnistie naa si ceem. Lu ñu métti Macky Sall la. Ay journalistes yu ñu laar yu ñu am, Macky Sall la. Les faux chroniqueurs yu nekk ci télé yi, Macky Sall la, parce que moom moo jëloon ñooñu. Benn organe de presse da ngay mën a fay 30 personnes, parce que loolu fay impôt. Su ko defee ñu ñëw, l'essentiel nañ tagg Macky Sall rek. Suñ taggee Macky Sall wala ñu wax lu arrangé Macky Sall, ministre bi ngeen Aïssatou Diop Fall moo ko en direct. Dama doon woo ministre bi, daf nii su ko defee ñu may la xaalis, xaalis boo xam ne xaalis su réew mi la. Ñii di dee, dégg naa am na kenn koo xam ne ñu ngi ko naan 56 milliards yi manqué, mu naan ñi ma ko financé yëpp dañoo dee ci immigration clandestine bi, ci mbëkk mi yëpp. Sénégalais yi arrogant, wante waa APR gisugoo leen dara. Man de personnellement sama combat mooy ak yéen, maslaawu ma ak yéen, kafuloo kafu ma ak yéen, négocié wu ma ak yéen. Bu fi jàmm am, parce que man sax mun naa comprendre nga nekk benn parti ñu jàpp nit, mais même nit ñi suñu dee dañu naan au suivant, au suivant la ñuy wax. Nit dee nga taxaw nga ne waaw, Ousmane Sonko moo wax ku dee sa yaay juraat. Très bien. Jeune bu am 18 ans, 19 ans, même su dee Ousmane Sonko loolu la waxoon sax, nit ko dee nga am tuuti orma ci yaayam bu toog di ko dëj, baayam bu toog di ko dëj, doomam bu toog di ko jooy. Ngeen nekk ay criminel, ay assassin, ñu bon, ñu tekkiwul dara. Yéen waroo leen sax taxaw ci plateau yi, ñu may leen ngeen nekk ci plateau yi. CNRA bi nga xam ne Babacar Diagne, depuis ñu nekk xale lekk liir ba tey, Babacar Diagne mu ngi 2S CNRA, kenn xamu kañ lay retraité. Babacar Diagne ëpp na at yu mu war a retraité foofu, mu toog fa nag xew xewaaral di naan télé bi laay tëj, lii laay def nii, lii laay def nii. Motut lu mu doon, motut lu mu doon. Babacar Diagne, ses intérêts crypto personnels lay liggéeyal. Ñu jël réewum lëmb, branche ci gën a ëpp solo muy CNRA bi war a régulariser l'audiovisuel, muy mi ñi nga xamante ne nii le procureur moo war a nekk le maître des poursuites, di topp ci dëgg, di bàyyi ci dëgg, di topp loolu yëpp ñu jël ko. Ministère de la justice nga xam ne su nekkee nit ku dëgër, nit ku am probité morale, kooku tey jii du defloo kenn lu bon. Ñu jël Ismaïla Madior Fall teg ko fa, réduire ko au néant, mu jël xam-xamam yëpp lekk, jël xam-xamam yëpp wëcc ko, toog dëkk bi. Soo ci wax sa xol day jeex. Gis nga lii, dama ne woon damay tontu Ndeye Fatou Ndiaye, mais finalement ñëpp laay tontu. Ngeen yaakaar ne ñun dinañ négocier. Waa APR ngeen waroon a lemu ban daw dugg ci biiri pax ñu leen di wër, mais non, non, yéen a am fitna, da ngeen di jàkkaarloo nit ñi, du ngeen ci am ndam tey, du ngeen ci am ndam ëllëg. Aucune pression ne va durer. Aucune pression duñ ko accepter. Ministre yi lekk alal, dinañ leen jàpp, dinañ leen tëj ci kaso yi. Yéen activistes yi, dinañ leen fay, xam naa ay 100 000, 200 000, parce que sa ndey ñàkk a liggéey weesuwul ab nit nekk ministre, lekk ay milliards, ay doomam di jàngee Canada, mu tabax ay immeuble, le reste de sa vie de pauvre, ne la yow dinaa la fay 100 000 wala 200 000, nga taxaw ci réseau bi di ma saaga, di ma saagaal. Man sama doom rus naa mu saaga, sama jabar rus naa mu saaga, mais yow mi nga xam ne sa ndey lu mu liggéey sa kër baay yëpp soo ko boolee saagakat la, dinaa la fay 100 000 wala 200 000 nga taxaw di saaga. Ñun dañ leen a mën a faale, ñun dañ leen a mën a nawloo. Ñun de waa Pastef, lu nekk mën ngeen kaa wax, mais xanaa sunu ndey liggéey na ba ñun ñu def suñu choix. Kenn duñu fay, kenn duñu jënd, duñu wax ak benn bojo bojo. Yéen ñi ngeen xamante ne ni seen ndey yi li ñu liggéey seen kër baay yëpp mooy lan? Ministre bi na ma fay 150 000, daf ma chargé de mission, ma taxaw di saaga jàmbur. Te ministre boobu ak loo ko munti waxal, buggul saaga, rakkam du saaga, magam du saaga, gisoo ko mu saaga. Yéen ngeen ñàkk jom, ñàkk fayda, xëpp këpp seen liggéeyu ndey. Ay journaliste yoo xam ne nañ jàng nañ, am nañ bac, dem nañ formation, def nañ CESTI wala ISIC, xaw ma leen mooy école de journalisme yi, nga toog war a dundee sa salaire dignement. Xam ne am na sénégalais yoo xam ne 50 000 la ñuy am par mois. Am na sénégalais yoo xamante ne ni ay marchand ambulant lañ, ay tàndarma la ñuy jaay, ay tàngal la ñuy jaay, mais ñooñu ba tey am nañ dignité ne li ma gëm laay wax, maa moom sama bopp. Ngeen ñàkk jom, jaay seeni diplôme, jaay seeni xam-xam lépp, taxaw pour benn nit. Pour lan? Pour des maudits impôts yi nga xam ne da ngeen ko war a fay. Yéen su ngeen di dawal seen oto yi ci tali bi, du ngeen rus? Lan mooy impôt? C'est une participation obligatoire et non remboursable pour le bien-être de la société. Dañuy dagg ci li ma am, dagg ci bala bi li mu am, dagg ci Ibrahima lu mu am, dagg ci keneen lu mu am, tabax tali, tabax école, tabax hôpital.
Parce que loo nekk nekk borom barke, par force impôt yi yaa ngi koy utiliser, ndax même soo nee du ma fi fajoo, du ma fi jàngee, mais ci tali yi ngay dawee, courant réew mi lañ lay jox, ndoxu réew mi lañ lay jox, télé réew mi yi nga xamante ni dañuy def aide à la presse, foofu ngay dem di wax aide à la presse. Xaalis boobu Macky Sall moomu ko. Sénégalais yi seen i impôt la ñuy jël, génne ko trésor public, def ko aide à la presse. Soo soxlaa loo waxee, ci télé boobu ngay dem. Soo soxlaa information, ci télé boobu ngay dem. Kon même loo nekk nekk borom barke ba fajoo woo fi, say jabar juróomi fi doom, say doom jàngeewul fi, mais par force doole mbaam li gor yi di cotiser, yaa ngi ci koy utiliser. Nga ne yow doo cotiser. Pour lan? Pour lan? Des milliardaires taxaw ne duñ cotiser impôt. Waaye yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk orma. Yéen gis nga ni day wax ba jéppi leen. Man Yàlla def na nekk ma ay ministère de la justice ak ay impôts et domaines. Man su doon man, dama koy régler léegi léegi léegi, parce que y a même pas à négocier. Vous payez les impôts, parce que ñun ñii, Charles VI moo nekkoon direction de la solde, dañoo dem ci moom, joteeg moom ba mu métti. Pourquoi? Parce que créé nañ sax benn mouvement de lutte contre les surimpositions. Pour lan? Da ngay nekk fonctionnaire, état bi téye la rappel, Macky Sall téye la say rappel 2 ans, 3 ans, sa salaire du yokku. Léegi suñ paree loolu yëpp, dañ koy boole muy rappel. Xam ngeen luy rappel? Mais gis na soo amee rappel 3 millions, pratiquement 1 million 300 yi Macky Sall da ko doon dagg. Ngay wax ñu naan la wéy revenu, di la wax ay termes techniques. Un pauvre enseignant boo xam ne day am rappel 3 millions yam ci la naan su ma amee sama rappel 3 millions, jënd ci terrain, def prêt 4 millions, commencé tabax. Su ñëwee 3 millions ñu dagg ko ko ba pare. Ñu ne pendant ce temps là y a des gens yu doon fayeeku ñaari yoon, di fayeeku banque, di fayeeku par kii liquidité. Li ngeen yàq fii, kaña sax mënu kaa yàq. Après, au lieu ngeen am gàcce, ngeen noppi, ngeen ne du ngeen noppi, fii ngeen ñuy fekk. Je vous remercie très bien. Allez, portez-vous bien. Maa ngi leen nuyu di leen sant. Sama xol bi sa lay jeex. Ñii nu ma leen jéppee, Yàlla moo ko xam.